Wax leen mu ale Samba nee na duma daw, duma ragal, duma des gannaaw, nooni di ma ree. Mu ale Samba nee na Elton bu ragal bu des gannaaw, nooni di ma ree. O doxal ñu dem gumbu ce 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 cararo rakin gumbu ce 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 cararo rakin mbasa ki gin mbasa ki gin gin cararo rakin gin cak nungu saka cak nungu sa jar kel ke gel. Mu ale Samba nee na duma daw, duma ragal, duma des gannaaw, nooni di ma ree.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy suivre seen site d'information Sénégal 7. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo bu baax a baax, di leen ziar, di am mbégte bu roy ak kontaante ñëwaat ak yéen seen émission Sama Mbër. Sama Mbër nag tey dafa ñëw fi nga xamante ni moo di Guédiawaye, plus précisément à marché Xelkom, ñëw seet si un grand champion du nom de Bébé Elton. Xale bi nga xamante ne bu jugee Guédiawaye jëpp jug, xale bi nga xamante ne bu touché mu neex, xale bi nga xamante ne moo lëmbee jamono. Moom lañ ñëw seet si tey, waxtaan ak moom si actualité, waxtaan ak moom si parcours am, waxtaan ak moom si ay prochain adversaire am. Amadou, da nga may topp ñu daal di xool séance d'entraînement Bébé Elton, daal di dugg ñëw xuus si waxtaan bi. Yéen ñi ko doon laajte, moo ngi nii, Bébé Elton from Guédiawaye. Elton, ginnaaw bu ma la nuyoo bu baax a baax, di la ziar, di la dalal suñu émission Sama Mbër.
Waa, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, maa ngi sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ, sëñ Ousseynou Mbacke mu sëñ Ateex, di sant kilifa diine yi, kilifa aada yi, waa Touba, waa Ndiassane, xama waa Malika, waa Tivaouane Peulh, waa Ñagg, waa Lac Rose, waa Dagana, waa Thiès, xama waa Louga, waa Kaba, sama dëkku papa. Maa leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant sama booy ku ci mel ni Youssou, sama artiste bi, borom woy wu rëy wi. Kii moo ma woy Sénégal ñëpp xam ma, kenn du moom. Day woy anytime, day woy ngénte, day woy céet. Borom woy wu rëy waa ngi nii. Sama sinabeur bi Mar Pro day defar ay tableau, lépp lay defar, macha Allah. Ñii aw ma lu dul ñoom. Sama coiffeur baa ngi nii, coiffeur bi, barki Serigne Saliou Mbacke, Bébé Elton wat yu bees yi muy wat yëpp moom moo koy wat.
Kenn du moom, day wat bay wat yoo liir, da koy wat yoo unku, kii moo bon ci bopp. Macha Allah, di bëggee ñëpp, di leen sant, di leen gërëm.
Mais Elton, tey ñu fekk la ci plage bi nga yëngal yaram bi. Naka séance bi tey ba looy sant sa yaram?
Waaw, forme rek, macha Allah, parce que man maay delloo di sant waa diaspora bi nag, aw ma seen fay, parce que fu nekk la ma nit di woowee, parce que Bébé Elton léegi partout dans le monde la, international la, macha Allah, ñëpp ko bëgg. Kon maa ngi nuyu sama fans yëpp, fépp fu supporteru Bébé Elton nekk ak foo mën a nekk, maa lay fekk fa nga nekk di la wax jàpp lox. Waa tey li ma liggéey, damaa ñëw, xam nga, yee xol bi, xam nga, ànd ak sama joueur bi, xam nga, moo ma waa ji liggéey, ah rek Pape Gueye, xam nga, sama joueur bi kenn du moom, moo ñëw defal ma ay séance yu baax, parce que ku ne xam na ni joueur bu mag la, macha Allah, magam mooy international Sénégal, xam nga, di waaw, mooy loolu. Moom it mu ñëw, xam nga, mën a football loolu, moo may entraîné, macha Allah, waaw.
Mais ba nga defee atelier yi tey, loo sentir sa yaram, sa xol bi, loo yëg?
Waaw, parce que li gars yi yëg rek, parce que man jàmbaar laa. Àdduna buñ la bëggee, yow waroo dugg ci dara di ci wane yaa fus quoi. Macha Allah, man su ma gisee ñii laa am.
Dama gars yi naan Bébé Elton comédien la, Bébé Elton ñemewul entraînement, mais tey ku la fekk fii, xam ni xol bi yëngu na, sant tey sentir nga ko.
waaw, Waaw.
Tey yaa ngi apat.
Parce que gis nga àdduna, gars yi nañ leen bàyyi ñuy wax. Nit boo ko xamul ee nga koy woowee. Man xam naa sama bopp, barke Serigne Saliou Mbacke, kenn gënumaa doon jàmbaar. Man jàmbaar laa, parce que ñaari jàmbaar ñoo ma jur, sama yaay jàmbaar la, sama papa jàmbaar la, kon jàmbaar laa.
La nga jàpp ni moo la manqué?
Waaw, man Yàlla na nu fi déegi bàyyi rek. Yàlla maa ngi ñaan heure bu ma xëyee, Yàlla na ma Yàlla defal gudd fan ak wér gi yaram. Su ma guddee fan, lépp lu ma bëgg ci làmb dinaa ko am, parce que jom.
Am nga doole, njool nga. Mën nga dóor, macha Allah.
Waaw.
Gis naa lu ma lay dolli mooy gën a liggéey explosivité, réaction ak souplesse.
Incha
Boo ko amee, dina la dégg fi ñuy dégg.
Incha Allah, ci kàttanu Yàlla maa ngi ci kawam. Di sant sama waa koñ nag, waa Gunaas, Baxdaad, aw ma seen fay, waa Kafe ga, Kafe ga, ñoom Aliou Ngom, ñoom Tony, non, ñooñu dañuy daj ci man ay coono yu métti, barke alxuraan. Aliou Ngom yo, xam nga, mafia Kafe ga, ñoom Modou Mbaye, xam nga, aw ma seen fay, barke alxuraan, dañuy sonn ci man, billahi, ak waa marché Xelkom, aw ma seen fay, barke yonent bi, dañoo jël def ma comme seen bopp, barke yonent bi. Sama booy yi lekk ñu dara bàyyi ma, day dajale seen 100 francs ak seen 10 dërëm di ma jëndal yàpp. Tey ñu jëndal ma hamburger, tey ñu jëndal ma beñe, tey defal ma lu ma neex.
Yow, mais boo entraîné ba pare, lan ngay faral di jëfandikoo?
Waaw, parce que tey jii bu ma fekkee dama dem salle.
Tey par exemple boo xëyee matin bi dem footing géej.
Waaw.
Boo paree lan ngay def?
Su ma ñëwee damay jënd paquetu moo xam sa bu 100 yi, dama ci jënd ñaar, baxal ko ba mu ñor, xam nga, ma def ci benn, xam nga, potu beurre, xam nga, potu beurre laa ci def, beurre, potu beurre bu 500. Yaa may dégg? Su ma jugee salle loolu laay lekk. Après bu ma fa jugee, après ñu dem feneen, xam nga. Su ma ñëwee ma noppalu, tëdd nelaw. Su ma nelawee ba yeewu 10 heures, 11 heures, ma dem salle musculation, liggéey kaw, xam nga. Su ma fa jugee ñëw tëdd nelaw, ngoon ma dem suñu école contact, affaire yooyu. Su ma amee temps contact, su ma amul temps ñëw physique foofu toog. Di profité di sant waa école de ligne Ndiaga Sarr ñëpp, aw ma seen fay. Di encourager Ndiaga, Ndiaga doole dama koy encourager, barke Serigne Touba, jàmbaar la, ba mu méttee ba tey bàyyiwul, góorgóorlu, xam nga. Ñu ngi koy wax, xam nga, combat mag Garga de, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Di nuyu sunu coach yi, coach su El Hadj, coach su Mbiis, coach su Ansu ak Baye Fall. Képp ku nekk école de ligne Ndiaga Sarr, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, parce que ñoom ku yokkul daa wàññi. Ba ma fa ñëwee ba léegi maa ngi fay gis sama bopp, macha Allah. Kon di leen ñaanal, képp ku fa am combat, Yàlla na la Yàlla may ndam. Ku fa amul combat, Yàlla na la Yàlla may combat, Yàlla may la ndam. Écurie Ndiaga Sarr Yàlla na jël pied ci doole Cheikh Ibra ak bépp école bu nekk Géejawaay. Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw. Waa làmb, bëgg-bëgg amour. Dama daa dem école de lutte Balla Gaye, xam nga, di seetaan ñoom Elton, affaire yooyu noonu. Waaw, Balla Gaye de, di leen seetaan ñuy def lu nice ba village bi dugg moom, ma ñëw contact bay Balla, Baye Balla. Benn jour maa ngi koy ñaanal fi mu nekk, Yàlla na ko gënal fi mu jóge, Yàlla na suuf oyof ci kawam. Waaw, moom moo ma njëkk a woo ni ma carrément pourquoi del ñëw di contact. Ma am gëm-gëm bi di contact, affaire yooyu. Yenn saa yi ma daan, yenn saa yi ma bañ a daan, affaire yooyu. Elton gis ma foofu benn jour ma bëre bëre lu rëy, ma daan, mu jox ma 1000 francs quoi. Léegi bi ma joxee 1000 francs, loolu soge ma, ma xëy suba ñëwaat.
Waaw, lu rëy lu rëy ci man la quoi. Fi turu Elton bi jugee laa lay wax. Après ma ñëwaat école ba bëri ñu daan ma contact. Xam nga contact tey da ngay daan, suba ñu daan. Ma ñëw daan, après mu xaar ma ba ma génn, mu ne ma góorgóorlu dina baax. Waaw, loolu laa ko jàppee. Heure bu ma amee combat.
Loolu tax nga jël sa tuddee sa bopp, tuddee bébé Elton.
Tuddee ko Waaw, léegi bi mu ko tuddee sam bopp ba tey, heure bu ma amee combat mu sagal ma, jàppale ma. Maa lay ñaanal Elton Thomas, fi nga nekk noonu yàlla na nga fa am lu kawe sa njort, parce que seetaanoo ma benn yoon, yaa ngi may jàppale sa alal ji la yàlla jox, donte mu néew mu bëri, yaa ngi ma ciy coppat di ma ci gestu. Noonu la gars yi nañuy jàppale seen turandoo yi. Turandoo dafa am solo. Ki la xool ba tuddee la boppam, war nga koo gestu di ko jàppale. Man maa ngi sant Elton bu baax, aw ma fayam. Combat bu ma am yëkkati na xaalis bëri yónnee ma jàppale. Kon frère, maa lay siyaar bu wér di la bëggee.
Mën nga ñu tënkal sa carrière?
Waaw, sama carrière huit combats la am. Waaw, quatre victoires, trois défaites, benn match nul. Maa daan Caatu Saalum. Waaw, maa daan Tigre Junior bu Jaxaay, Tigre Junior bu Jaxaay. Maa daan Bébé Lambaay. Waaw, maa daan Demix. Demix laa mujjee daan, dóor ko ba mu wan na protestant bi. Arbitre bee ko jàppale, da doon faatu yàlla. Du ma fi laal benn personne.
Maa ngi dégg ñaan nag sa dóor yi, boo wàññul sa dóor yi dañ lay génneel làmb ji.
Waaw, ñii ñoo ma daan. Waasintoor moo ma daan, Milkozo. Waaw, ak ca doomu yaraax. Doomu yaraax danoo par avertissement, cinq avertissement lan ma jox.
Ban combat moo la gën a marqué sa carrière?
Waaw, combat bi ma gën a marqué, maanaam bu fekk ndam wala victoire wala défaite.
Bu la gën a marqué rek, combat moom boo soit nga ndam wala soit.
Waaw, man sama premier combat nag manqué na ma, marqué na ma.
La moo tax mu marqué la?
Waaw, parce que damaa ñëw toll nii, ñu naan du mbër, dégg ma dégg lu ne.
Nekk benn cikili quoi.
Waaw, ma dégg lu ne sa ma jël combat bi, samay coach su xuloog man ni du ci dal, ñëw ba CNG bëgg a yàqu combat bi. Moo tax àdduna fii yàlla rek a fi ne. Bu la kenn gëmul, gëmal sa bopp. Ñi doon wax loolu bëggoon a yàq combat bi, ëllëg léegi ñooy topp sama ginnaaw. Ma am sama premier combat, sa poulet am combat, nga war koo encourager, jàppale ko, nga naan ko yow doo mbër. Boo demee da Boo demee doo daan.
Kan moo leen wax loolu noonu? Ku leen wax loolu?
Non, loolu jarul wax. Ñoo ki ma waxal bu déggee lii xam na boppam. Yaa may dégg, boo demee doo daan. Ma taxaw CNG ni ko boo dee yàlla tawal bulet. Yaa may dégg, jëlal sa bordeaux nga jox ma sama 10 000. Man damaa yàgg am fulla. Fii yàlla moo fi ne. Ñu arrangé affaire yooyu, ma ñëw entraînement, ñëw duma booy bi daan ko. Barke Serigne Touba, combat boobu moo ma gën a marqué.
Boobu ba nga daanee booy bi ñibbi.
Waaw.
Boobu la nga sentir?
Damaa kontaan. Barke Serigne Sall, bu yemoon foofu sax neex na. Billaa wallaay taala. Kon maa ngi sant yàlla bu baax, di la wax àdduna bu la kenn gëmul, gëmal sa bopp, yàlla moo fi ne. Man topp ma benn mbër, man sama bopp laay topp. Bébé Elton rek laay topp. Man sama bopp laa gëm, xooluma yëfi kenn. Man sama yëf doy na ma. Chaque jour bu ma xëyee maa ngi xool nu ma avancé, royuma ci nit. Xanaa Modou Lo sama idole.
Mais la moo tax nga dëkk Guédiawaye, dem ba Parcelles choisir Modou Lo?
Waaw, parce que Modou Lo dafa def acte bu ma marqué. Maa ngi nuyu Saa Touba, waaw, ak Papis Xarañ Lo mi sotti gàllaaj Modou Lo ak Serigne Ndiaye. Maa leen di nuyu bu baax, ñoom dañ maa bëgg. Barki Serigne Touba, Modou Lo moo ma def ni ma li tax ma koy sant, parce que dama am sama combat, xam na ni mbër yu ndaw yi amuñu jàppale. Ma am sama combat, mu jëndal ma cinq bologu bee, te dëkkul Géejawaay, Bii passé, mu jëndal ma cinq bologu bee.
Sa combat bu mujj bi.
Looloo tax ma naw ko, moo tax ma taxaw wax ci interview bi ni Bébé Elton bu Modou Lo nan may woowee lool, ndax xol bi dafa rafet.
Kon actuellement
Lépp lu mu yor mi ngi koy bokk ak doomu aadama. Xoolal waa Jàmbaar Académie, ku ci am combat këram la lay yóbbu, jàppale la. Mais nit boo ko tanee da nga ko war a jàppale, loolu mooy yoon. Parce que fii kenn mënul ko, yàlla dimbalee fi ne. Ana Mbaye Guèye, ana Double Less, nu mu fi meloon nii lañ fi meloon, mais tey ana mu jeex na. Kon tey jii alal ji la yàlla jox, da nga ci war a dimbali ñi nga xam ne ñooy sonn ci.
Da nga bëgg a wax ni 100% Guédiawaye bi dafa des.
Non, am na léegi, waxtaan nañ, jubóo nañ. Man waxuma 100% Géejawaay bi dafa des, dafa lii. Man ginnaaw ay jàmm, Géejawaay am na jàmm, parce que sunu papa Lat Diop ak kilifa yi fi ne woote nañ, toog réunion, ñu waxtaan, trouvé nañ solution, ñi ngi ànd ci jàmm. Balla Gaye de, xam nga maa ngi koy ñaanal ndam, parce que victoire bi moom laa ko may. Sama dëgg du ma ko nëbb, damaa daan mu woo ma téléphone, def acte bu rafet, loolu dafa nice.
Nga tuddee ko victoire.
Waaw, ma tuddee ko victoire bi, di ko ñaanal ci.
Boobu la wooyee, lu mu la def, daf la encouragé.
Waaw, daf ma encouragé ni ma mën nga am lu ne ci làmb. Barke Serigne Touba, góorgóorlu, mën nga am lu ne ci làmb.
Kon maa ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal combat bii mu jëm, Yàlla na ko ci Yàlla may ndam si kàttanu Yàlla. Di ñaanal waa Géejawaay ñëpp, nan gën a boole xol yi, doon benn, jàppalante. Lac de Guiers suma mag, maa ngi koy ñaanal fee mu nekk ne Yàlla na fa génn, parce que Lac de Guiers dafa laaj jàppale, barki Serigne Touba.
En parlant de Lac de Guiers, tey jii lañ ko war a atte.
Waaw, maa ngi koy ñaanal, Yàlla nañ ko Yàlla teggil nattu bi, parce que nit ku am valeur la, nit ku baax la. Man dëgg fu ma fekk fa la may bàyyi. Lac de Guiers musuma may fukki dërëm, mais yéene bu rafet bi mu am ci man, heure fu ma gis conseil ma, man looloo ma ëppal milliard. Barki Seydina Muhammad, man Géejawaay bokk naa ci mbër yu ndaw yi ëpp jàppale Géejawaay, macha Allah.
Lan moo la may loolu?
Di ñaan muy parce que damaa oyof, man defuma dara muy dara.
Xew ba pare oyof.
Waaw, man defuma dara muy dara. Li ma waroon def laay, li ma war a def laay def, li ma warta def du ma ko def. Kenn du ma gis fu ñàkk fayda, du ma wax lu ñàkk fayda, du ma dugg lu sama yoon nekkul. Sama bopp doy na ma, xooluma ci yëfi kenn. Ku nekk champion, loolu yow la concerné. Man sama champion laa lijjanti. Am na ñu leen bëgg, am na ñu ma bëgg, am na ñu leen jàppale, am naa ñu ma jàppale. Am nañ kër ci làmb, sama papa Basirou Ka may na ma terrain Lac Rose. Am nañ moto, am nañ oto. Lat Diop nee na dina ma jëndal oto. Am naa moto, am nañ oto, am naa moto. Noos day am garantie. Nit ki li nga am da nga koy fonk.
Kon temps oto bi mooy waaye ñëw.
Oto bi Lat Diop Sama papa Lat Diop, maa ngi lay woo ci oto bi, nga jàppale ma, jëndal ma oto.
Sa niveau dépassé na moto quoi.
Barke Serigne Touba, yow laa bëgg nga jëndal ma.
Mais am nga permis?
Ah.
Am nga permis?
Amaguma permis. Sama papa Lat Diop dina lijjanti lépp. Kooku ba mu jàppee ba tey bàyyiwul.
Mais dañuy wax ci actualité bi.
Waaw.
Lac de Guiers nekk le puncheur du Waalo, yoon teg ko loxo ci ay trafic de visa soi-disant.
Waaw.
Tey jii loolu ban jàngat nga ci def?
Waaw, parce que lii nii kuy nit rek dina la yee. Sama mbokk mbër yëpp laay souligner. Lii dalay jàngal ni la nit ki xama lu mu metti metti goreel quoi, lu mu metti metti goreel. Waaw, man wéet gore, wéetali ko gore. Man su ma amee ni ma mel laay mel, su ma amul nu ma mel laay mel. Su ma amul damay dem ci ñi ma Yàlla booleel, ma ñaan leen faj sama soxla, mais du ma def mukk lu ma war a def, parce que damaa xam sama bopp, am dignité, am gor. Ñaari góor ñoo ma jur, ma juddu ñetteel leen. Kon waruma def lu may xeebee. Te man du ma dem fun ma woowul. Foo ma gis jàppal ni dan ma faa woo. Xale laa de, mais ku am jom laa, ku xam sama bopp laa. Ku ma teg dof yaa ngi nax sa bopp. Man nit ña maa xama jegewuma sax ku sangu bay nelaw aka maa xam sama bopp. Barke Seydina Mohamed. Waaw, kon tey ji gars yi nañ gën a góorgóorlu. Doon mbër terewul nga nekk nit. Mbër xama yëre la booy sol, boo ñëwee ci arène bi nga sol yëre, boo ñibbee seen kër nga sumi yëre bi sol beneen yëre, parce que mbër xama ay ku nekk koy topp. Kon tey jii war ngaa mën a am dignité, wo boo waxee ñu naw la. Boo
Mais l'autre jour maa ngi woon tribunal, mais dama gis manque de soutien yeneen mbër yi envers Lac de Guiers.
Waaw. Parce que Géejawaay danoo war a xàccandoo, dóorandoo, di jàppalante. Dëgg la Yàlla bëgg. Man dëgg laay ànd ak ñëpp, xooluma fukki dërëmu kenn. Barki Serigne Touba, Yàllaa ngi may suturaal. Heure bu ma xëyee li ma war a def dinaa ko def. Maa ngi sant Yàlla bu wér. Mais Géejawaay danoo war a mànkoo, autorité yi fi ne mànkoo jàppale mbër yi fi ne. Barki yonent bi, mbër bu ci am combat, autorité yëpp ku la seet si, mbër bu la seet si nga jàppale ko. Loolu dafa rafet, parce que Géejawaay noonu la demee. Ni ñuy jàppale mbër yu mag yi, ñu yamale mbër yu mag yëpp jàppale leen, loolu dafa rafet. Mais jàppale kii bàyyi kii, loolu amul sens. Nit da ngay def te Yàlla tax. Ma leen di conseiller autorités yi nekk Géejawaay, képp koo xam deretu Géejawaay mooy daw sa yaram, xam nga bépp mbër bu nekk Géejawaay am problème wala bu amul problème nga jàppale ko, parce que loolu dafa rafet. Parce que ñun couleur Géejawaay, man couleur Géejawaay laay défendre, parce que Géejawaay dafa am fu ma teg. Man maay seen kàddu. Man booy bi, man Bébé Elton, man maay Maay porte parole bi léegi Géejawaay.
Yaay porte parole bi quoi.
Luñ fi war a wax.
Lan moo war a nekk taxawaayu mbër ci société?
Waaw, parce que boo amee dignité, am valeur, am ngor, man doo ma gis ba xeeb ma. Soo ma gisee da nga may naw. Actuellement damay sol lu rafet, xeeñ lu neex, waaw, dem fu ma war a dem, fu ma woowul du ma fa dem, wax lu ma war a wax, def lu ma war a def, xooluma ci kenn. Man sama bopp rek damaa doy. Heure bu ma xëyee may xool nu ma avancé ak nu Géejawaay avancé, parce que njiit sàkkul boppam, Yàlla mooy sàkk njiit.
Kàddu yooyu am na solo.
Nga nekk xale, nit gars yi waa Géejawaay ñëpp man koo jox la kàddu gi. Loolu nekk lu tuuti quoi, lu rëy la ci man.
Gars yi jox nañ la, c'est officiel.
Waaw.
Jox kàddu gi.
Waaw, maa ngi sant Liiru Jaan bu baax nag, Parce que grâce à moom, loolu yëpp moo ko waral. Maa ngi koy sant bu baax.
Liiru moo la jox
Fii lépp luñ fi wax, maanaam lépp lu ñuy ragal a wax, man maa koy wax, parce que dawuma ci kenn, ragaluma ci kenn, dawuma ci kenn. Dëgg laay ànd ak ñëpp, lu dul dëgg du ma ko wax. Dëgg laay ànd ak ñëpp. Ku def luy yoon, ma wax ko, remercier ko. Ku def lu dul dëgg, ma génn ci média bi ni la def li nga wax du dëgg, du yoon. Parce que li ma fal ni kafewu ma ko, réewu ma ko. Barki Yàlla, ku ma doon jox ay milliards, du mu mës a jaay sama ngor. Dëgg rek laay ànd ak ku bëgg ñu def man ak yow, na nga dox ci dëgg di jàppale waa Géejawaay. Ku bëgg Bébé Elton di wax ci yow, na nga dox dëgg di jàppale waa Géejawaay. Ku jàppalewul waa Géejawaay, sama yoon nekkul ci yow. Man Géejawaay rek moom.
Macha Allah, kàddu yooyu am na solo. Le 12 juillet. Aziz Ndiaye. Baye Ndiaye borom Alburax tëgg Tapha Tine Balla Gaye.
Waaw, ñu ngi koy remercier.
Tapha Tine Balla Gaye.
Waaw.
Teg trophée des empereurs. Te ku ne xam na ni Modou Lo mooy le roi des arènes.
Waaw.
Trophée des empereurs boobu noonu, est-ce que mënul yàq làmb?
Non, maa ngi saluer Aziz bu baax, di jaaree foofu di nuyu sama papa Massata, parce que Massata Ala Ndiaye léegi Massata bu Bébé Elton la, mooy sama buntu kër Aziz Ndiaye.
Mais
Waaw, may ma ñëw, mooy sama buntu ci kër Aziz Ndiaye. Massata man musuma defal dara, mais waa Géejawaay, ku ci am combat, boo demee ci moom mu jàppale la. Kon tey jii moo tax ma bàyyee ko, man mooy sama bàyyi ci ay waa buntu kër Aziz Ndiaye. Mu mat ko sëkk nag. Actuellement nii mi ngi Dubaay, sànq la ma woo. Mooy sama papa, mooy sama yaay. Barke Serigne Saliou Mbacke, di ko gën a yeesluwaat, di ko wax mu jàppale ma, parce que mooy sama lépp. Aziz nag bu defee loolu wàcc na. Xamal la moo tax ku yokkul da ngaa wàññi. Te Aziz bu ñëwee ba léegi dafa yokk ak ma suul sama ndey. Man dëgg rek laa fi nekkee. Ñëpp xam na ni Sénégal benn roi moo fi am, Modou Lo moo ko yor. Le roi des arènes moom moo ko yor. Mais ku nekk am na droit tëgg sa làmb, xool jël ay milliards def ko ci, teg trophée bi la neex. Terewul kee nekk roi des arènes. Dëgg nan ko nañuy wax dëgg. Non, déglu ma, déglu ma, ma ñëw. Cas bi ma nekk dafa kii. Dëgg bi may wax, waaw, voilà li may wax boobu ba léegi maa ngi dégg gars yi di ci critiquer. Aziz bu ko neexoon teg, xoola, teg lu ko neex, teg sept roi, mais ñëpp xam na ni Modou Lo mooy roi des arènes. Loolu ñëpp nangul nan ko. Mais Aziz, bu la neexee nga tëgg sa combat, teg roi des arènes, ku daan jël ko, loolu day yokku làmb. Non, déglu ma, déglu ma, loolu day yokku làmb. Parce que Aziz bi mu ñëwee ba léegi mi ngi innové mook Baye Ndiaye. Gars yi nan bàyyi soxorante bi, di wax dëgg, bàyyi naafeq bi. Loolu bu ko defee làmb moo ciy gagné, parce que combat bi dina am ampleur, dina am dayo, ku ci ne dina bëgg a daan pour làmb yokk, làmb moo ciy gagné.
Mais est-ce que Mais est-ce que nekkul li nga xam ne Modou Lo lu mu dul may revanche te Modou Lo ak Balla Gaye?
Kon léegi tey jii. Non, Modou Lo waxul, Modou Lo waxul, le roi des arènes waxul. Gars yi ñoo fi nekk di seytaane di wax. Fii Sénégal danoo seytaane te mën wax ju ñaaw. Aziz lu rafet rek lay def mook Baye Ndiaye. Maa leen di sant bu baax, di leen gërëm. Yow bu la neexoon nga yor sa milliard, xool Bébé Elton ak ku ko neex nga tëgg ko. Modou Lo mooy roi des arènes fii. Bu la neexee nga dem jënd sa trophée ñëw tegal ma. Loolu avantage bi pour làmb la. Kon léegi gars yi lan la ñuy wax? Gars yi nan bàyyi soxorante bi, ñu nangulante. Aziz borom baax la, nit ku baax la, nit ku mën a jàppale nit la. Nit nag bu fekkee day góorgóorlu ci benn affaire, làmb deewoon na moom ba mu ñëwee mook Baye Ndiaye, ñoom ñoo dekki làmb. Barke Serigne Touba, dañ leen a war a jàppale, ñu bàyyi xeer yi ñuy sànni. Aziz nit ku baax la, fu baax la bokk, mook Baye Ndiaye ak Massata sama papa. Kon nañuy wax ci nit ñi lu rafet, lu ñaaw li ñu jël ko teg ko ne ku santul doomu aadama doo sant Yàlla, parce que Yàlla wàccul jox kenn. Yaa may dégg? Gars yi nañuy nangul nit ñi. Aziz la Yàlla jiital biir Géejawaay, loolu ku ko bañ ku ko nangu. Man fu ma toog dama koy wax. Kon gars yi waa làmb nañ gën a seggaat wax ji, xam nga, ñu xool lu rafet ñu koy def. Modou Lo maa ngi koy nuyu parce que moom mooy suma idole, parce que fi ma féete moo tax combat bu ma am daf may jàppale. Sama combat bi la ko commencé. Kon maa ngi koy sant, di sant képp kuy bëggee Modou Lo, maa lay sant, di leen wax ni Bébé Elton léegi bu Modou Lo la. Na Bébé Elton bu Modou Lo ah.
Ak bu Masata.
Waaw, Bébé Elton bu Modou Lo ak bu Masata Ale Ndiaye na leer.
Baa doo ci tekkeen.
Non, wala ku ñëwaat.
Day def li Modou Lo def wala li Massata def. Man sam bopp laa gëm.
Maar, ah.
Waaw, ak bu maar. Waaw, sama booy Fass yi ne maa leen di sant bu baax, di leen gërëm. Xamal li ma la léegi li ma bëgg a wax mooy Géejawaay, damaa bëgg ñu jàppalante, booloo doon benn. Yaa may dégg? Un topp deux, deux topp trois. Lat Diop maa ngi koy Waaw, Lat Diop moo fi ne na ñëpp autorité yi ñëpp ñëw taxaw jàppale gaay.
Structuration quoi.
Ahmed Aïdara maa ngi koy sant bu baax. Dama ko wax sama interview bi, man dëgg laa fi nekkal, parce que ay booy da sama booy, suñu booy écrit danoo am combat, mës a dem ci moom. Man aw ma combat de boobu, sama benn gaan moo doon bëre, dem ci moom mu koy koñe. Yaa ma dégg? Jàppale wu ko ba booy bi bëre daanu. Booy bi ñëw wax ma ko, ma ne ko Ahmed Aïdara jàppale wu la. Looloo tax ma taxaw wax vidéo daal ni Ahmed Aïdara na nga jàppale gaay. Mais bi ma defee vidéo bi ba pare, moom woo na ma ni ma carrément léegi Géejawaay ku ci amati combat bu ñëwee ma jàppale la. Xam nga loolu dafa rafet. Maa lay sant bu baax di la gërëm, Ahmed Aïdara.
Kon mat nga sa taxawaay.
Waaw, sama taxawaay man na. Maa ngi sant parce que man sama puso laa yor di ñëw, donte xale laa. Man nu mu rafetee rek, xooluma intérêt kenn, intérêt Géejawaay laa xool, moom laa fi toogee. Yaa ngi may dégg? Maa ngi sant Aziz Ndiaye bu baax, parce que ku yokkul daa wàññi.
Ñu defaat transition ñëw si yow.
Waaw, Lat Diop, autorité yi nekk la luñ nekk yi nekk Géejawaay, Bay di Ba, ku ci mel ni Bay di Ba mi ngi jàppale gars yi, ku ci mel ni monsieur le maire Fouta Kosom mi ngi jàppale gars yi, ah Waré Sarr mi ngi jàppale gars yi. Yaa may dégg? Modou Gueye, directeur impôt et domaine, mi ngi jàppale gars yi, borom mairie ji de Thiaré Kaw. Yaa ngi may dégg? Waaw, Ahmed Aïdara mi ngi jàppale waa Géejawaay, Lat Diop mi ngi jàppale waa Géejawaay. Man ku jàppale waa Géejawaay ma ànd ak yow. Waaw, ku jàppalewul waa Géejawaay xaw ma ci yow dara. Waaw.
Ñu def transition tamit ñëwaat si.
Waaw, Pa Sadibou maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, Pa Sadibou sama père. Waaw, ak Mansour Ba, Mansour Lo, doomu Xaddam Lo, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, waaw.
Ñu defaat transition ñëw si yow. Bébé Elton, ku ko xamoon.
Waaw.
Xamoon ko écurie Balla Gaye. Nga def jógee écurie Balla Gaye dem écurie Ndiaga Sarr, lan moo waral loolu?
Waaw, parce que actuellement nii Yàlla mooy xool lu ko neex def ko ci doomu aadama. Ay kuy mënuñoo bokk mbalka. Waaw, foofu laa commencé bi may doon xale di entraîner ba Yàlla def ma li ma def. Foofu dafa bëri ay mbër. Yaa may dégg?
Nga jàpp ni boo fa nekkee doo gaaw a
Non, pas fa gaaw a fël la. Man foofu la ma ñëpp xamee. Foofu laa amee tur. Man ba muy metti laa am tur, barki Serigne Saliou, parce que man dugguma ci làmb, kii tur dabuma ci làmb. Man damaa dugg, avant may dugg ci làmb damaa siiw, macha Allah, parce que Bébé Elton, macha Allah, Yàllaa ko def ni Waaw, man même bu dul loolu, man sama doxin rek benn la fi.
moo ko def si nit.
Loolu Yàlla moo ma ko defal. Avant tout.
Maa la ko wax.
Waaw, kon loolu rek buzz la. Yaa may dégg? Ma boole ci fulla ak fayda ak liggéey, mat li ma doon. Yaa may dégg? Man mbër nga fi gis mu mat 4 mètres 50, sama loxo bi 3 mètres 95 la. Mbër mu ma fi jàpp dama lay dóor ba nga dee. Loolu suma objectif la. Ma jël sama peel bu ndaw bi suul ci biir stade. Dem naa CNG déclaré, ñu laaj ma sama peel bu ndaw bi 11 995. Jox nan ma sama facture. Mbër mu ma fi rey da ngay perte. Dinaa fi dóor mbër mu dee, ma jël sama peel bu ndaw bi suul la.
Bébé Elton amoo yërmande.
Te dama daa bëree.
Mais Elton amoo yërmande.
Mais booy dan maa bëggoon a yëpp. Dama daa bëree ci guddi gi, ñu woo ma téléphone, booy bu nekk naan ma jël ma, jël ma, jël ma. Xam nga, mais sama combat bi ma dóoree booy ba mu lok protestant bi nar a faatu yàllaaw. Barke alxuraanu karim, ba léegi nii man na weer benn mbër woowu ma sax naan daf may dëkk. Man leen yéen xam ngeen kër gu am xaj.
Ak gu amul xaj.
Barke yéen, gis nga sama loxo bi 3 mètres 50 la. Dinaa fi dóor mbër mu gaañu, waaw.
Daa mel ni actuellement da nga gis sa yoonu làmb.
Waaw, parce que ñii ñoo nekk sama ginnaaw ñii.
Bébé Elton léegi dafa gis yoonu làmbam.
Waaw.
Dafa gis loo xamante ni moo koy may ndam.
Voilà.
Muy loxo bi.
Waaw.
Kon temps yi da nga am arme fatale.
Waaw, di santaale sama sëriñ bi nag, sëñ Mor borom gàddaay. Di santaale beneen Mor bi tamit, parce que ndeysaan Mor bi di del, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, sama xarit la. Dama defoon interview, ma ni sëriñ Mor, parce que ki la génne ci néeg bu lëndëm moom nga mën a sant.
Ba mu méttee ba ma teglee ay defet.
Mais série noire bi nga newoon.
Waaw, Waaw, xamali ma la ba ma teglee ay defet, sëñ Mor Siñaan borom Saalum moo ma woo ba ma ñëw, mun ma: "Bébé Elton, bu ma la ñaanalee sa combat bii di nga am ndam."
ay defet.
Man ko: "Ah." Mun ma: "Waaw." Man ko: "Ci defet laa jugee de." Mu ni ma, man ko: "Lan mooy fayoor bi?" Mu ni ma carrément: "Boo daanee nga ñëw sama kër, ndax sama jabar da laa bëgg, sunu waa kër dañ laa bëgg." Ma ne ko: "Aw ma sa fay." Mu jël ñaari biteel yu ndaw jox ma. Man ko ci ku bëgg ndam, ndax xeeb gu ma ko xeeb. Man ko: "Lii num tuutee, ndam laa bëgg de." Xaw man damaa rëy làmmiñ te damaa neex, damay wax.
Pourtant sa idole.
Léegi par la suite mu ni ma carrément: "Lii nit jox na ma ay milliards te amu ko ci man." Mu jox ma ñaari biteel yi ak benn sunguf, ni ma at bu soufflé doxal ci kaw, waay da nga koy dóor mu daal. Xam nga kooku gis na combat bi. Moo tax ma taxaw daal di def vidéo, daal ni gars yi dañuy soob. Mais Serigne Mor Biridel nit ku baax la, sama xarit la, suma lépp la. Barki démb daje nañ stade, mu defal ma teraanga, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Man kese maa fi am ñaari moor yuy ñaan, Serigne Mor Biridel ak Serigne Mor Sañaan borom Saalum. Ku ma bëgg na ma bàyyi ak ñi ak saa Touba. Saa Touba léegi sama xarit la, daf may jàppale parce que ku bëgg Modou Lo da lay bëgg. Saa Touba Modou Lo la ma jàppee. Keroog damaa ñëw stade yëngal, mu teral ma. Maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, waaw.
Bébé Elton, nga nekkoon ci ay série noire, nekk si ay jafe-jafe, di tegle ay defet rek.
Waaw.
Loolu lan la jàngal ci àdduna?
Waa, jàngal ma ma gën a xam samay nit, xam ñi ma bëgg, xam ñi ma bañ. Moo tax tey bi ma daanee bi succès bi gënee yokku.
Da nga daan.
Waaw.
Ñëpp naan Bébé Elton mii xanaa mooy roi des arènes. Parce que actuellement da nga xew.
Voilà, macha Allah.
Yaay mbër mu xew si jamono actuellement.
Macha Allah, di ñaan mu yokk. Xama la moo waral lool? Parce que dan ma daa conseillé naan ma: "Xaaral, xaaral, xaaral." Ku may bëreel ñu ni ma: "Xaaral, xaar ko mu ñëw." Xam nga mbër mu mag la, patati patata. Mais bu arbitre soufflé, bu ma doxee sa kaw, li ma bëgg dama koy. Booy bi 16 secondes laa ko duma daan ko 16 secondes. Te incha Allah sama combat bii di ñëw, ah, 4 secondes lay doon ci kattanu Yàlla.
4 secondes.
4 secondes laa lay duma, dóor la nga daanu.
Actuellement Bébé Elton fu mu jëm? Gis naa la dem ngay tëkku ay Jokkel, di tëkku Cheikh Niang.
Mais ñoo ñooy samay morom, defuñu ci làmb lu ma deful. Actuellement maa leen gën a xew, maa leen gën a mat mbër, maa leen ëpp doole, maa leen dàq bëri. Réew mi man leen gën a bëgg.
Mais yaa Jam Teeri combat la de.
Jam Ceeri buñ ma fayul 1 milliard du ma bëre ak moom.
Buñ la fayul?
1 milliard, parce que dafa gëj a bëre. Mbër bu gëj a bëre nekk ci saako yi, mbër bu gëj a bëre, su ma lay jël man Bébé Elton, 1 milliard lan may fay.
Lu tax loolu?
Non, man loolu sama gëm-gëm la ak sama objectif.
Mais Jam Teeri yéen ñaar combat la.
Non.
Da ngay yor.
Non, dégg Déggoo li ma la wax, man noos day am Noos day am garant, parce que sama waa koñ laa bëgg a jàppale.
3 mètres mu yor 4 mètres. Da ngeen di xeex xeex bu nekk.
Man damaa bëgg a jàppale sama yaay ci làmb. Caaxaanuma ci.
Dégg naa nga ni noos day am.
Garant.
Kon cela veut dire que dooru Jam Teeri yi ngay.
Non.
Da ngaa bëgg lu ko
Man dóoru Jam Ceeri, man ku dul Jam Ceeri faalewu ma la. Mais maanaam tey jii déggoo li ma la, combat yi man boo xama man actuellement nii man maa nekk ci kaw au top, man maa gën a xew fii. Su may bëreeg mbër, du ma bëreeg mbër moo xam dafa gëj a bëre. Jam Ceeri fàtte nan ko ci làmb. Su may bëreeg moom dan may fay lu ko jar. Su ma fayee lu ko jar ñu bëri, man amul problème. Mais ragaluma ko une centimètre. Mais ñii laa bëgg a bëreel ci làmb: Jokkel, Issa Pouye, Tidiane Faye wala Cheikh Niang. Su ma leen amul.
Lan moo tax nga bàyyi ñëpp def porter situation yi?
Parce que ci ñoom laa bokk. Instant yi ne actuellement maa ngi cour des grands.
Ah.
Barki Serigne Saliou Mbacké, ñeenti ñii su ma leen amul, am naa visa 10 ans, damay dem États-Unis dem noppalu. Man laa.
Am nga visa 10 ans?
Am naa visa 10 ans. Su ñeenti ñii suñ ma jëlul, damay dem États-Unis dem noppalu.
Na bëgg ñu sa bopp ah.
Ah, nga ni?
Na bëgg ñu sa bopp.
Mais loolu sant Yàlla la, sant Yàlla. Xam nga ku ñëpp xam foo jëm doo yeeg. Mais man àdduna ñoo ma bëgg, kon damaa bëgg ñu tëgg sama combat, parce que man li amateur yi soxla ci làmb, man maa leen ko mën a jox. Maay ñëw dugg stade mu neex, ma fecc mu neex, ma tuus mu neex, xam nga ma am sama géwël, am sama sinabër, am sama woykat.
Elton ñëw na bi moom temps
Waaw, Elton ñëw ma, kii moo ko way, kii moo way Elton ñëw na.
Youssou.
Waaw, Youssou day way ay soirée, ay anytime, ay lépp. Te xoolal téer la gën a mën nag, macha Allah. Day ñëw njaxas yi ma bi ma sol, moom moo ko ñaw. Xam nga di ma ñawal ay lu doy waar, di ma jox may sol, kenn du moom.
Mais looy
Ak Seck Fashion.
Mais dégg naa da nga sa xol dafa sensible, da nga gaaw a jooy, te lenn rek moo la mën a jooyloo.
Waaw.
Loolu lan la?
Yéen waa Gorée, ma jabaago Sénégal Gorée, ñun waa Boye, ma jabaago Sénégal Gorée, yéen waa Gorée, ma jabaago Sénégal Gorée, ñun waa Gorée, ma jabaago Sénégal Gorée, yéen waa Gorée, ma jabaago Sénégal Gorée, ñun waa Boye, ñaago
Téye leen ko, téye leen ko, téye leen ko.
Defal naa ko rek, bul ma.
Téye leen ma ko, téye leen ma ko, téye leen, téye teel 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 leen, téye leen, téye leen, téye leen, téye leen, téye leen ko, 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 téye leen ma ko, ndeysaan.
Dalal, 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 dalal.
Oh.
Dalal, dalal.
Oh.
Su ma moom daf maa bëgg ba su ma woowee loolu foo jaar day daanu. Dëgg Yàlla. Loolu mooy daw yaramam.
Youssou, daa mel ni gars yi bëggaat nañ ko. Dugaatal ma foofu noonu mu xool.
Dama ne. Yéen waa Gorée, ma jaga go Sénégal Gorée, ñun waa Gorée, waa go Sénégal Gorée, yéen waa Gorée, ma jaga go Sénégal Gorée, ñun waa Gorée, ma jaga go Sénégal Gorée. Loolu dañoo toog ma créé ko. Xam ne kii dafa nekk koo xamante ne nii doomi garmi la te du ragal, gaynde njaay la. Deretu gaynde mooy daw ci yaramam. Wallaahi. Kon boo woowee loolu foo jaar day yëngu. Bilaay wallaahi. Waaw, noonu la demee nag.
Ndeysaan, Bébé Elton.
Mën naa sant.
Youssou yëngal na la.
Waa Youssou kenn du moom. Ma dem ah. Waa Youssou.
Looy tàggoo mbokk internet?
Waaw, ah. Waa Youssou daf may sama waykat bi, kenn du moom. Barki Serigne Touba, daf may yëngal moom lu mu wax moom voix am moo may daaneel voix am. Barki Serigne Saliou Mbacke, bu woyee ci woyu làmb nga ni lii la gën a mën, bu woyee woy indo nga ni lii la gën a mën, bu woyee day woy ay ngénte ay anytime ak lépp, macha Allah. Téer nag la gën a mën, moom daf may yëngal. Waa Sénégal, kii moo ma woy woy wu réew yi. Youssou, waxal, waxal ak.
Gars yi ma doon laajte, maa ngi nii, man la waykat Bébé Elton bi. Barki Serigne Bamba, waykat Bébé Elton bi ak John Kara, maa ngi nii taxaw. Dama ko ne woon.
Réseaux sociaux yi gis naa ne gars yi ngi laajte Bébé Elton kan mooy way way suuf, ñëpp a ngi lay laaj.
Waaw, dëgg la nag. Xam nga nag man su ma dee way sama xarit bi Marlaay Mar Pro.
Mar Pro, waaw.
Moom moom ay vidéo, moom moo ko jël dugal ko ci compte am. Dëgg Yàlla, ndax moom compte am bu amee doole rek ma leen suñu compte am na doole quoi. Mais dëgg Yàlla, mais vidéo yi maa koy def. Moo bëgg tamit gars yi di abonné sama compte bu baax. Boo defee Youssou Kandé di nga gis sama compte TikTok, nga abonné foofu. Waaw, maa ko woyaloon loolu. Ma ne woon Elton ñëw na, Elton ñëw na, Elton ñëw na, la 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 la, Elton ñëw na, Elton ñëw na, Elton ñëw na, la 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 la, horizim yàlla mpaxile sawizim yàlla mi xiira howizim yàlla mpasira hatura kura misila owariye howa pire lamzika misira pibiban owariye howa pire lamzika misila pibiba aw lelelele. Elton ñëw na, Elton ñëw na, Elton ñëw na, la la la. Loolu maa ko joué te loolu képp kuy joué play 12 rek war nga xam loolu. Bu ma kenn laajee li foo ko jëlee.
Ku bëgg a jouer mariage nag wala ngénte wala anytime, wool sama woykat bi, dina leen jox numéro am ngeen woy ko. Dafa mën a woy, dafa am talent. Ku ko jël, incha Allah, man maay tos xew bi. Man waxuma la dara, waaye xoola, mën nga maa bañ a fay dara man, mais fu muy woyee man maay ñëw toj xew programme, parce que fu mu nekk maa nga fa. Maar Pro ngi nii, sama sinabër bi. Maar, loo wax?
Waaw, kii nag sunu mbër la. Bébé Elton sama waay la, sama xarit la.
Dëgg la.
Waaw, moom dafa ñëw si koñ bi rek bëgg ma. Moom dafa ñëw rek bëgg ma. Ndeysaan, lu ne la may defal nag, barke alxuraan. Waaw, day ñëw, bu ñëwee rek ma ne ko waaye taas mba taas ging rek mu fecc. Xam nga dafa dégg. Rek ñu commencé.
Dafa dégg.
Ndeysaan, ñu def ko ay vidéo yu rafet. Stade moom mooy vidéo bu muy jël soo bi di wax boo jëm naan ko bàyyi ma.
2 millions.
Bàyyi ma. Ndeysaan, 2 millions 800 fii la am.
moo ko vidéo. Barke Serigne Touba.
Waaw. Maa ko vidéo defar ko, dugal ko sama compte, ndeysaan.
Day defar ay tableau.
Waaw.
Ay lépp. Ay affaire yu doy waar. Day jaay ay affiche.
Ay affiche. Waaw.
Day jaay ay iPhone. Ay lépp lay jaay, macha Allah. Ku ñëw marché Xelkom dina la ko defaral loo bëgg mu defaral la. Ñii maa ngi ñoom ñoo far. Di sant Sidi Diop nag, Sidi Diop. Sidi Diop, le centre du peuple, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Damaa dem keroog soirée Barki Serigne Touba, mu teral ma, may ma xaalis bu bëri. Sidi Diop, li nga bëgg sa àdduna yaa ko xam, yal na la ko Yàlla defal ci dooley Cheikh Ibra. Yal na nga dem, yal na nga dem ba raw say maas ci dooley Cheikh Ibra.
Mais Zénith bi da ngay dem.
Ah.
Da ngay dem Zénith.
Zénith bi damaa bëgg a dem. Sidi Diop, Matar Diop, suba teel yow laay waxal. Damaa bëgg a dem ànd ak suma artiste, parce que man Géejawaay rek a ma ñor. Barki ni Nabil Moustapha, muusu Géejawaay moo ma gënal muusu feneen. Sidi Diop mooy sama waykat, mooy sama lépp. Matar Diop, suba teel yow laay addu ci lii. Damaa bëgg a dem Zénith ba ñëw toj fa. Doomu Géejawaay koy way, doomu mbëru Géejawaay moo fa bëgg a dem fee ci playback bi, incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Maa ngi sant Waly Seck nag bu baax. Ma Yaasin may sa biige, may sa biige maar. Barki yonent bi, keroog damaa daan ñëw podiumam bi, xam nga, bëgg a yéeg, Amady Badiane am nu mu waxee ak man, te loolu waru la. Gannaaw da ngaa juum. Barki Serigne Touba, man du ma xëccoog yow ci dara. Waly ndawalu guddi la, ñëpp ko mën a séddoo. Kon am na loo xam ne si waru la, loolu du sa cër. Waly da nga ko war a defaral, mais waroo koo yàqal. Warumaa ñëw nga naa ma xaaral, defal nànk affaire yooyu. Sidi Diop, bi ma demee ci seenam, dama ni bëreet, mu ni booy bi bàyyil mu dugg. Woy ma woyu rëy, ma fecc. Ibra Naajo, ma dem foofu, mu woy woyu rëy, ma fecc, mu teral ma, may ma xaalis. Bass Thioung sama artiste, kooku bébé Elton rek lay topp. Mbooy ma jaaga day jouer le 31, man la tuddee soirée bi. Man Géejawaay rek laay topp. Mais Waly Seck, damaa bëgg nga recevoir ma, ñëw ñu dëbb plateau ba mook. Damaa bëgg nga tëgg vogue, nga invité ma spécial, ma ñëw ànd ak sama musicien, ànd ak sama cinébar, ñëw ñu dëbb ko ba mook, parce que yow da ngaa mën a way, da ngaa am talent. Xoolal nag ñi ngay àndal bu baax. Yow da ngaa bokk ci réew mi, réew mi ñëpp la bëgg. Barke Serigne Touba, réew mi ñëpp la bëgg. Amady Badiane, bu ma demee ba may koñe ci seen waal pour lan? Du yoon ak ni ma mel. Yow ñëpp la bëgg, ndax Baay Faal gi nga doon doyloo Cheikh Abdourahmane Tilala, man moo tax ma bëgg la. Barke Serigne Saliou Mbacke, xoolaata, waxtaanal ak sa staff. Yow ndaanaan nga, billahi wala am na ñoo xam dañ lay yàqal. Man suma xarit nga, man say way daf may daaneel. Barke yonent bi, billahi. Maa ngi sant Xaadim Temps, sama woykat, sama tëggkat, ma waaw, sama dëkkandoo, maa ngi koy sant bu baax. Di sant As géwël, As maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Di sant may sa sant Yàlla boutique bu baax. Sama papa ji lekkul dara bàyyi ma, naanul dara bàyyi ma. Maa ngi sant Ndongo Kolobaan, Ndongo Kolobaan maa ngi koy sant bu baax. Di sant Ale Thiam, Ale Thiam maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, borom Siin, borom Dubaay, borom Kolobaan, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, daf may jàppale. Di sant Ousseynou, borom fee, borom Saalum, Ousseynou tamit jaay yére Kolobaan, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, borom Reefan. Waaw, di sant Babacar bu Mod Lama, di sant Birima, di sant Mor Diouf, Pape Thiaw, Pape Ndiol, Grand Cheikh Ndiaye, aw ma seen fay. Ñooñu ban jàppee ba tey bàyyiwul. Maa ngi sant Birima, di sant Balla Mboup, waaw, di sant Ousmane Ñeex nag, borom marché Dior. Chaque jour su ma amee combat, 317 la may defaral. Barki alxuraan, kii ya baax, kii ya garo. Di sant Modou Lo, sama idole. Di sant Basirou Ka, barki Serigne Saliou Mbacké, moo ma may teeree Lac Rose. Sama kër laa nekk nii instant yi, maa ngi koy sant Yàlla bu baax. Di sant rakkam Ahmed Ka, di sant yaayam, aw ma fayam. Waa kër Basirou Ka ñëpp maa leen di sant bu baax. Di sant Ibnu Dramé, di sant Grand Laman, aw ma fayam. Grand Laman maa ngi koy sant bu baax. Waaw, di sant Grand Pelli, Grand Paso moo, di sant kii Mouxa Ndiaye, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, aw ma fayam, daf may jàppal. Di sant suma papa Masata Ale Ndiaye, aw ma fayam, kooku laa bàyyi la sama bopp. Barki yonent bi, nga mat ko sëkk, ñëwal jàppale ma, damaa bëgg nga taxaw ma jàppale ma. Di sant Malick Gakou, di sant Ahmed Aïdara, waaw, di sant Lat Diop. Bu ma fa jugee, maa ngi sant kii Alsane Diallo, patron Boulon, maa ngi koy sant bu baax. Sama combat bi jëndal na ma bologu bee. Waaw, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Di sant waa site ba, ku ci mel ni ñoom Babacar bu moon la ba, waa site ba yëpp. Waaw, ñoom Boulon, xama Ndiak Njoñ, xama Saliou, xama Père Badji, ñëpp maa leen di sant bu baax. Sama jigéen bi Oumou Diallo, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Di sant suma yaay, sama yaay aw ma fayam, barki Yàlla, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla na fekke sama njëriñ. Di sant suma mag yu jigéen yëpp. Man benn doom bu góor laa ci sama yaay. Waaw, xama kon maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Di sant sama mag Xaadim, Maa ngi koy sant, mi ngi ba Italie, seetaanuma benn yoon, daf may jàpp. Sant Khady Faye, Ndang Mbay, Mbène Fall, Aji Mbay, waa koñ ba Gunaas, sama mafia café ga, ñoom Aliou Ngom, Tony, xam nga Modou Kaw Kaw 50, ñoom ñëpp maa leen di sant bu baax, di leen gërëm. Di sant mafia marché Xelkom bi, ku ci mel ni Maar, sama sinabër bi, ak sama Maar Pro, maa ngi koy sant, sama sinabër Youssou, maa ngi koy sant, sama waykat bi Aliou. Waaw, ak Góora Tapisse, maa ngi koy sant. Xam nga, waaw, ji liggéey, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Talla Seck, waaw, Mago El Capo Shop, maa ngi Mor El Capo Shop, maa ngi koy sant bu baax, di ko Khalil, maa ngi koy sant. Waa Caat, waa Caat, waa Caat, sama doom ji nag, borom yëmbal. Waaw, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Xam nga, ak ndawa bu jàmm gën, ñooñu sumay doom lan. Vidéo yi ngay gis muy circuler, xale bu jigéen boobu, kooku mooy Caat ak ndawa. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Ñoo aw ma seen fay. Waaw, sa Caat Maar Pro, sama sinabeur bi neen dalaa nopp. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Di sant waa Kaba, sama dëkku papa, aw ma seen fay. Dan maa bëgg, di ma jàppale. Sama doomu baay yëpp maa leen di sant. Maa ngi sant Alla Fay.
Yow Yow Bébé Elton International, ñëpp la bëgg, macha Allah.
Xam nga. waa adduna bi. Waa États-Unis.
Boo limee rek da ngay jóg.
Waa léegi waa États-Unis, diaspora bi yëpp, barki Serigne Touba, aw ma seen fay. Diaspora bi yëpp, waa État, surtout waa États-Unis. Su ma demee ba États-Unis, damay sant Moussa, ñoo foowandoo fii, Yàlla yóbbu ko États-Unis, mais lekkul dara bàyyi ma, daf may jàppale, fa pare pour jàppale ma, barki Serigne Touba. Di sant yaayam, waaw, di sant grand maam góor tam doon jàppale Eumeu Sène. Léegi nee na Bébé Elton kese lay topp. Grand maam góor ak grand Basir, maa ngi koy sant bu baax, borom Tiwaawan Pël, kenn du moom. Billaahi wallaahi, damaa bëgg ñu ñëw jàppale ma nag. Yaa ngi may dégg? Waaw, léegi waa Talla Yang Bala, maa ngi koy sant bu baax, démb moo ma jëndal hamburger. Di sant waa Géejawaay ñëpp. Waaw, Lamine Vana, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Di sant waa Gunaas, sant waa Géejawaay ñëpp. Di sant Liiru Jaan, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm.
Le monument de Guédiawaye.
Waaw, di sant Bokum nag, borom hôtel Sali. Bokum, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Di sant waa Géejawaay yëpp. Waaw, Youssou, loo wax?
Dama ni ah, Zamba Ndangaan, Bébé Elton, aduna ku fi yablu sa baay, barke wàccu la du ngoora, yaay jàmbaar dawoo xare fariyo ci ñwaalo gay na ko daan jël Abdalay ni daaroog maar ma joor ma taar ma dembaak Yaasin Saaxo, yow de foo jaar dinaa la wayaale, yaay sama doomu yaay ji.
Waaw.
Ndeysaan.
Gis nga moom buy way damay daanu, barke Yàlla, du ma xam fu ma ne. Macha Allah, dafa am talent. Waa Sénégal nan jàppale booy bii, ku am talent la, macha Allah. Ku joué ngénte wala mariage wala anytime, na ko ñëw jàppale. Di sant waa Géejawaay ñëpp, di leen gërëm. Di sant mafia ji de kaw bi, waaw.
Mu nekkoon sama seen émission Sama Mbër avec l'international Bébé Elton.
Elton ñëw na, Elton ñëw na, Elton ñëw na, la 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 la. Elton ñëw na, Elton ñëw na, Elton ñëw na, la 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 la. Horizm yalam pakhira, zawizm yalam khira, howizm yalam pakhira, hatora tura misile, owariye hoa pire lamsi qalmi sire pibi ba owariye hoa pire lamsi qalmi sire pibi ba awlele lele. Elton ñëw na, Elton ñëw na, Elton ñëw na, la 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 la. Elton ñëw na, Elton ñëw na, Elton ñëw na, la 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 la. Hojizm yaram pakhira, hawizm yalam khira, jawizm yalam pakhira, hatora tura misile owariye hoa pire lamsikal misile pibi bay owariye hoa pire lamsikal misile pibi bay awlele lele. Ñëw na Elton, ñëw na Elton. Tas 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 way doxal ñu dem taas mba taas gin kiki sa gin nga naan taas mba taas gin kiki sa gin nga naan rambax dama ja gis teg wayaay turu ga jambax jeegin gis teg na gis na gis na gis gis gi way doxal ñu dem kees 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 ma cagi.